Aajo nga gis ni kon dafay bokk ci biir domaine bi, parce que aajo mooy tax doomu aadama jóg, aajo moo tee doomu aadama nelaw. Soo ko amee léegi am aajo, wat naa ni pour nga gëmm bët dana jafeñ. Waaye boo amee lu faj aajo ba nag, te aajo la koy faj nag dafa dugg ci li ñuy tudde ressources naturelles yi. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni utlubu rizqa fi xabaayal ard. Ñu ne xabaayal ard moom la ñu tudde les ressources naturelles. Demal nga bay, nga jëmbat garab, demal nga bay wala nga duyi suuf, jël ko di ko wecci ko ngir mu mën a faj aajo. Demal nga dugg ci géej, ressource ya fa nekk mu di halieutique, nga fexe ba am ca. Demal nga gas ci biir suuf wala ci xeer, nga mën génne li ñuy tudde minerai bu am ca biir suuf sa. Yooyu yëpp moom la ñuy tudde alxabaayal ard. Yonent bi ni dem leen ngeen wuti koom, waaye wutee leen ko li ñuy tuddee ressource naturelle. Waaw, yooyu yëpp nag di lu yéwén pour mën la koo jox. Mu ni kon nag aajo day ñëw, waaye bu fekkee ni li war a faj aajo dafa matul, dana laaj pexe mu ñuy def pour yokk aajo. Lu faj aajo, li ko war a faj mooy am-am yi matatul pour faj aajoy doomu aadama. Ñu ni kon nag li gën mooy nañu ko yokk. Yëngatu ba ngay yëngatu pour yokk ko nag, loolu moom la ñu tudde al amal. Moo tax mawduu al amal mawduu saa yastaxaqu al xadis anhu bisababi al azamat al aalamiya wa bisababi al batala alshadida allati yatawaajahahu shabaab al aalam. Nee na yenn saay di fàttalente lu jëm ci sujet wu jëf, nee na jamono daf ko laaj, ndax jëf mooy ñoŋal pas-pasu doomu aadama, jëf mooy ñoŋal dignité doomu aadama, jëf moo mën a maye aajoom faju, mu mën a am noflaay bu dal, mën a nelaw wala mu mën a nelaw ba yandoor. Mu ni kon waxtaanee ko dana nekk sabab ci ñu xalaat ni àdduna bi dafa am lu ñuy tudde ay crise, te bu njëkkoon crise buy am benn yoon lay am ba saa mu amaat, waaye léegi dañoo gis ni dafa matale. Ñu ni crise avec S azamat. Crise avec S azamat mooy lan? Ay crise yu baree baree bari. Boo demee ci koom, crise am na ci. Boo demee ci personnalité, crise am na ci. Boo demee ci autorité, crise am na ci. Foo dem rek yaa ngi gis ni kon dafa matale. Mu ni kon nag dana jaadu ñu di ko waxtaane. Nee na itam am na lu ñuy tudde chômage. Pinc moo dem dana bëri lu fa jàmbatu ci njaboot yi, parce que njaboot dana jàng baa ñu tàggat ko ba mu am lu ne, mën lu ne, xam lu ne, te du mën a am fu mu daanee dooleem. Moo tax chômage bi dafa yaatu te penc yépp nag la laal, du sunu penc mii rekk. Moo indi sababu ku ne boo xëyee suba li ngay njëkk a def mooy daw wuti.
Moo indi ku gis yoon wu jàppandi ci sa yoon nga topp yoon wa, moo xam yoon wa moo la génne ba ca biti. Yonent bi wax ni fa nga dëkk boo fa mënee wut koom wut ko fa, fa nga dëkk boo fa mënul wut koom génnal dem ca dëkk ba ko gën a jegeñ. Boo demee ca dëkk ba ko gën a jegeñ te mënoo fa am koom, ne amal ittey dem ca dëkk ba ko gën a sori. Qum unzuru maza fi samawati wa ma fi l ard. Na ngeen jóg ngeen dem xooli li ci kaw asamaan ak li ci kaw suuf. Kon xam nga Yàlla tënkul doomu aadama. Yàlla tënkul doomu aadama, daf ko teg ci yoon. Dafa bëggit ci tegu boobu mu tegu ci yoon, mu kaweel itteem ba lu mu jàmbatati itteem dem jëlali ko ko, waaye lu mu amul it mu xam ni du bosam. Moo tax mu wax ni wa min ma huwa waadixun li zawi lbasair wal uqul an al islaama qad ictabara al amal wal kasb al xalaal wal xisn al mani alladi yaxmi sharafu al insan wa karamatahu, wa li kulli insanin fi mujtamacin mutalabun an yacmal wa an yamshi fi manakib al ard wa yaakul min rizqihi aw wa yaakul min rizqi llah, kama qaala jalla wa ala: huwa alladi jacala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Wa yutaali'una alquran wa allamana anna alislaama dawlatun dawlatu alamal wal amal, falmuraadu bil amal huwa almajhudu alwaa'i alladi yaqumu bihi al-insaan waxdahu aw ma'a gayrihi li intaaji sul'a aw xadamaat, wa anna haadha al-amal huwa silaahu al-awwal li muxaarabati al-faqr, fa huwa as-sababu al-awwal fi jalbi ath-tharwa, wa huwa aydan al-unsur al-awwal العنصر الأول في تصحيح عمارة الأرض التي استخلف الله فيها الإنسان وأمره أن يعمرها، كما قال الله جل وعلا على لسان صالح لقوله: يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها الملك. والدولة الإسلامية تقرر بأن العمل شرف وواجب إنساني، وتعترف للفرد الحق في العمل واختيار نوعية العمل. Nee na penc mi nu nekk nag pencu ngëm la, pencu lislaam, pencu ngëm la, penc la moo xamante ni junju na jëf, junju na action. Mu ni waaye li ñu mën a téye daal ci kuy boroom xel, nee na lislaam tudd na jëf, waaye tudd na it jëf boo ko dee def nga jëfe ko ci yoon wu lew. Nee na ndax yoon wu lew moo la mën a may koom bu lew. Nee na itam yoon wu lew moo mën sàmm sa dignité. Nee na te dignité doomu aadama nag bu sàmmuwul, nee na tedd nga am du sàmm, mën-mënam du sàmm. Nee na loolu tax mu woote ci penc mi ñu nekk, muy pencu lislaam, mu woote pour jëf, woote pour liggéey, woote pour yëngu. Mu ni doomu aadama na jóg dox, fexe ba yéwén yéwén gi Yàlla yéwénal suuf mu dëgg ca, mën a faj aajoom. Parce que Yàlla mënoon naa def suuf si mu dëng, mënoon naa def suuf si mu gëll góose, mënoon naa def suuf si boo cay dox mu mbartalu ba boo doo ca mën a dox.
Waaye stabilité bi mu ko liggéeyee moo wane ni kon am na lu mu nammal doomu aadama. Bëgg na mu nekk acteur, acteur buy jëf, acteur buy liggéey, acteur bu xam warteefam. Moo tax mu ni ko fexeel nga coloniser suuf si mu nekk ci sa waaw. Coloniser suuf mu nekk ci sa waaw. Boo ko coloniser mu nekk ci sa waaw nag, la ca génne di koom nga fexe dunde ko. Mu tàllalal ko ko, woo ko ci mu dox ci dox bu jekk, yéwénalal ko ba mu mën koo def. Nee na wëlbatiku nag dénk ko mission, te mooy fexe ba nekkam ci kaw suuf dafay jur toujours symbole te bañ a jur crise wala yàqu-yàqu. Na jur symbole, symbole bi ñu di ko topp, parce que am na koo xamante ni bu toppul symbole rekk topp caaxaan. Ki ngay topp na nekk ku symbolique, soo ko toppul topp caaxaan, parce que ki ngay topp boo moytuwul du la gën, te nit nag ku ko gënul mu topp ko ñàkk fayda ca la yam. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Na ngeen dox ci kaw suuf te jëriñoo yéwén yéwénu suuf ba nga xamante ni ëllëg bu ngeen delloo ca Yàlla daa ngeen ko mën a layal, waaw nangam lu tax nga ni nangam ak nangam, waaye dem ba ca Yàlla ñun la nangam lu tax ngay tendeefal, kooku masul du ko def. Mu ni kon penc mi pencu jëf la, pencu yëngu la, pencu njaxlaf la. Te bu ñu tuddee nag jëf tudd njaxlaf, mooy effort bi nga déployé mu jural la mën a génne lu faj sa aajo, génneel la itam lu mën a tax nga am ay biens et services, génneel la itam mu nekk moyen, nekk silaaxul, maanaam nekk paaka bu lay daggal, waaw, pour nga mën a xeex gannaawal ndóol. Parce que doomu aadama gannaawal ndóol dafa bokk ci ay mission am. Ndóol bokkul ci diine, pauvreté bokkul ci diine. Yàlla moo ko waxal boppam ni yonent bi man Yàlla rëbb naa ku ndóol. Kon bokkul ci pencu diine. Waaw, lu ko ci indi nag bokk ci. Dafa bëgg doomu aadama karaama bi nga xamante ni moom lañ ko terale mu dëgg ca defar lu mu bëgg a defar, soppi lu mu bëgg a soppi. Waruloo ñàkk la la mën a may nga mën a am koom bu tax doo dugg ci ñàkk. Suba soo xëyee na nekk sa itte, parce que waroo ñàkk, waroo dund dund gu tedd di. Danga war a tedd. Dañ laa Yàlla moo la honoré noonu, moo honoré doomu aadama. Warul ñàkk, warul suufe, warul doyadi, warul tuuti. Yii yëpp ay melokaan la yoo xamante ni dafa bokk ci contribuer ci dignité doomu aadama. Ma tax mission xaw na jafeñ, mu ni silaaxul awwal li muxaarabatul faqr. Nee na mooy ngànnaay bi njëkk pour nga mën a gànnaawal ñàkk. Mu ni itam mooy sabab bi njëkk pour nga mën am fortune, parce que fortune soo ko amee mooy tax nga des ak sa ngor, sàmm sa ngor. Nee na itam mooy élément bi prédominant bi nga xamante ni moo la mën a may nga def mission bi la Yàlla dénk, te mooy amaratul ard. Amaratul ard moom la ñuy wax coloniser suuf si. Doomu aadama dafa war a coloniser suuf si.
La terre devra être son instrument pour mu def ci lu mu bëgg a def. Mu ni kon nag comme boobu bokk na ci, nee na kon demal nga fekk waayu Yàlla boo xamante ni Yàlla nga koy citer à titre d'exemple. Yaa qawm, ni yonent Yàlla Saalix waxante bu mu am ak péncam, moom la Yàlla jël cité ko à titre d'exemple. Yaa qawm ibudullah ma lakum min ilah ghayru. Na ngeen jaamu seen boroom, ndax mënu leen a am ci boroom beneen bu gën a wér, gën a yéwén ci boroom bi leen Yàlla bi nga xamante ni mooy Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni ko te Yàlla moomu nag moo taxawal suuf, wàcce leen ci ba pare sant leen pour ngeen coloniser ko, mu nekk ci seen waaw. Nee na moo leen tegit mission wu am, parce que danga war a am yow nit ki, waruloo ñàkk. Mu ni kon nag boo dikkee ci penc mi ñu bokk ak yéen, mu di pencu l'islam, tuqarrir fihi bi anna al amala sharafun, honneur la, dignité la, waajibun insaniyun, nee na c'est un devoir humain, doomu aadama mu yëngatu pour lu sàmm ngoram. Bu fekkee ni nag nitu dëgg nga, boo dul nitu dëgg dangay toog rek foog ni toog rek la war, te fekk na toog rek waru la. Mu ni looloo tax Yàlla ñi mu am ñépp la mu naw ci ñoom, naw na seen gore gu ñu gore, waaye gore ga dañ caa contribuer, ndax gannaaw ba mu leen defalee terangam ba pare nag wëlbatiku ko nañ gore pour mën ko jariñoo, te jariñoo ko ci yoon, dans le bon sens. Lu tax mu woo li mu woote ci ay kàddu yu mu jël ci anbiya yi wa rusul, ñu cité leen à titre d'exemple. Yonent yi ay boroomi jëfkat lañu woon, koo ci dem ci péncam mu ngay woo péncam jëm ci jëf ju baax, mu ngay woo ci péncam ñu fexe ba defar seen pénc, nañuy fexe ba ñoŋal seen dignité. Waaye Yàlla mësul d'accord ci yabal ku mu yabal nga nekk jottaliku waayam, nga wëlbatiku di woo sa xeet ci musiba. Nee na waaye bu loolu amee it xeet wa nañu am fayda yi bañ koo topp ci musiba. Moo tax kaanu kulluhum asxaabul xiraf wal mihan wa xas al muminina fi iddat ayat ala saayi wal kasb maichatahum man min amali aydihim. Wa minha qawluhu taala qul i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminun, aw kama qaal fa ida qudiyat alsalaa fantashiru fi l ard wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflixun, aw kama qaal huwa alladi jacala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, aw kama qaal wabtagi fima ataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunya wa axsin kama axsana allah alayk. Nee na ayat yi yëpp ay aaya la yoo xamante ni Yàlla mu ngi wax ak doomu aadama di ko woo ak di ko soññ ci jëf ak taxawaay, parce que xam na ni penc la moo xamante ni jëf ak taxawaay rek moo la mën a ñoŋal. Mu di la ca woo, di la wan ni ah yow kat dañ la bind ci melokaanu malaaka, te malaaka jëf rek la ko Yàlla nawe. Doomu aadama dañ ko bindee melokaanu malaaka, te malaaka ñoo ko doxal mission ba mission yépp sotti. Kon bu ñu ko bindee ci melokaanu malaaka, kon jëf dana bokk ci li koy ñoŋal moom it. Mu ni loolu nag ci la dëgge rek Wootewaat njaboot gi. Aleykum salaam wa rahmatullah. Seydi Abdou, kayfa alxaal? Seydi Abdurrahman Ibn Ngala, sunu président fédération Dakar et banlieue. Barakallah, moo ñëw léegi, ñu jaajëfal ko ci teewaay yi ak taxawaay yi. Aleykum salaam wa rahmatullah. Korea, Korea, way Korea, Korea. Mu ne kon huwa alladi jaala lakum al arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur wabtaghi fi ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya waxsin kama axsana allah ilayk. Yàlla wax na doomu aadama ni ko toujours del fàttaliku lan mooy sa cëslaayu nekkin. Doomu aadama bu dee fàttaliku cëslaayu nekkinam rek du wàcc yoonam, te bu jógee li mu war a def rek lay def. Mu ne kon nag bul fàtte sa cëslaayu nekkin, lan moo tax ñu bind la. Yàlla daf la bind ngir nga jaamu ko, loolu la ñuy njëkk ca wax ci loolu. Jaamu Yàlla nag dafa yaatu. Waaw, Yàlla daf la bind ngir nga jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Jaamu Yàlla nag dafa yaatu, mu ngi tàmmalee ci li nga xamante ni ay acte yooy def la pour melal jaamu gi, mu tënk ko ci juróom yi. Waaye mu ngi ca boolewaale nag li nga xamante ni mooy sa mission ci kaw suuf, te mooy taxaw taxawaayu defar te bañ a taxaw taxawaayu yàq. Wala tansa nasibaka min addunya, taxaw taxawaayu defar te bañ a taxaw taxawaayu yàq. Waxsin kama axsana allah ilayk, na nga defar parce que Yàlla defara taxoon mu bind la, Yàlla jaamoo taxoon mu bind la, mooy sa nekkin wu njëkk. Waaye boo paree nag na nga defar lépp loo xamante ni dafa laal ci sa environnement immédiat ba ci sa environnement lointain, defar moo la ca war. Waxsin kama ahsana allah ilayk. Kon nag bu fekkee ni da ngay fay bor, fayal Yàlla borom, ndax dafa rafetal jëmale ci yow. Fay bor nag Yàlla moom du la ca topp moom, waaye nag war na la. Mun la wala tabghi l fasada fi l ard. Kon nag yàq dootul nekk sa warteef ci kaw suuf, ndax Yàlla bëggul yàqkat, destruction bëggu ko. Dafa bëgg li mu la indi tegtal la ci ay ngëneel ak i mbaax, nga fexe lu ko yokk ba mu dem ci kaneen. Waaye ñu indil la ngëneel nga fexe ba détruire ko ba pare taxaw fële naan maa ko def man la neex. Yàlla bis dana ñëw mu wan la ni man Yàlla may Yàlla. Tax Seydi Hadji Malick waxoon ko, i'mal, wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, i'mal li dunyaaka ka annaka taishu abadan wa amal li axiratika ka annaka tamuutu gadan. Na nga jëf, i'mal li dunyaaka, jëfal ngir sa yéwén yéwénu dundu àdduna, ba mu mel ni ku la gis ngay jëf dafa foog ni yow mi danga foog ni doo dee fekki sa borom. Waaye itam boo fa jógee, i'mal li axiratik, jëfal ngir waajal sa ëllëg, parce que ëllëg dana ñëw. Ëllëg nag boroom xel a koy sédd, ku amul xel mënoo sédd ëllëg. Wala boog la mu wax, inna min azunubi zunuban la tukaffiruha alsalaa wala alsiyam wala alhajj bal yukaffiruha alhumumu fi talabi almaishati wa ma akala ahadu taaman qat Xayrun min an yaakul min amali yadihi, wa anna nabiya Allahu Daawud kaana yaakul min amali yadihi. Encore un autre exemple, Yàlla di ko wane ci yonent Yàlla Daawud. Yàlla ñi mu naw rek, ñi mu naw rek lay yabal ci pénc. Yàlla ñi mu defar ba ñu doy, ñooñu lay yabal ci pénc. Waaye ku mu nawul du la yabal ci pénc, parce que xam na ni bu la yabalee ci pénc, yàq nga fay nekk. Su fekkee ni destruction mooy sa mbir, yow kenn waratula dénk sañ-sañ. Ku la dénk sañ-sañ rek, dénk na yàq. Loolu nag, cela veut dire ce que cela veut dire.
Dëgg la.
Ah, yàqkat nga di ko dénk sañ-sañ, boo ko ko dénkee mu gën a yàq rek. Booy dénk sañ-sañ kañ, dénk ko defarkat, bu boobaa mu defaral la. Waaye sañ-sañ, jamono nag dafa naqaree waxe, ngeen baal ma, jamono dafa naqaree waxe, ndax loo wax rek xel jiitu la ca, xalaat ca yow sax loo xalaatul woon. Waaye ku xam adduna bi da nga xam ne adduna bi daal naqari naa waxe lool. Ah, bu ko defee nag, yooyu mooy yi nga xamante ni mënul ñàkk.